Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey ñi ñëw ci benn affaire boo xamante ni am na solo trop trop trop, parce que lii ngeen di gis nii ci kaw nii am na loo xamante ni moom lay wone fu mu nekk nii. Mu nekk affaire boo xam ne daa am solo, mais dama def benn déplacement parce que fi ma nekkoon ci ginnaaw fee dafa lëndëm quoi. Fu mu nekk nii yaa ngi gis ci kaw luñ la bindal, mu nekk recette boo xamante ni dafa am solo torop torop torop. Yaatal bi léegi léegi lay am fu mu nekk nii, ñi mën ko def parce que ñi ngi nekk ci weer bi nga xamante ni mooy koor gi. Mu nekk loo xamante ni am na solo torop torop torop. Léegi lii dañ koy leeral mooy lan quoi. Léegi lii dafa nekk loo xamante ni yaa jaay bu 100 fois, yaa jaay bu 100 fois pour gars yi nga xamante ni dañuy faral di wirdu quoi. Am na ñoo xamante ni dañuy faral di wirdu genre yooyu noonu, genre affaire. Waaw, léegi ñi nga xamante ni dañuy wirdu mun nañ def bés bu nekk yaa jaay bu 100 fois bu ñu jullee ba pare. Li si mel ne heure bi si gën a baax mooy nan heure fajar bi bu ngeen jullee ba pare, mooy mu ngi ne yaa jaay mu ngi nekk kii boo xamante ni mu ngi nekk secret boo xamante ni am na solo trop trop ci avancement de travail quoi, ci wàllum liggéey la pour ñi nga xamante ni dañuy julli ba pare di fas yéene di wirdu. Muy yaa jaay bu am na solo trop trop, 100 fois nga koy def boo jullee ba pare, mais fajar moo gën na ngeen def ko bu ngeen jullee fajar ba pare. Mu nekk loo xamante ni am na solo trop. Voilà, ñu ngi ci koor gi parce que heure bi ñu ngi nekk ci heure boo xamante ni léegi dog jot instant nii, léegi ñu ngi waajal ndogu fu mu nekk nii, parce que ñi nga xamante ni dañoo wooroon, koor moom dafa metti quoi. Imagineel ci suba nga woor ba depuis si ngoon ñi war a xaar li nga xamante ne mooy ndogu, mais kuy defaral Yàlla du wax coono quoi. Kuy defaral Yàlla du wax coono, ndax Yàlla mu lay defaral lépp li nga xamante ni danga kaa bëgg, te Yàlla du la ne sonn naa, du la wax dara. Kon yow nit war ngaa mën a def lu la Yàlla sant te doo sonn te doo taay, parce que suñ borom moo la ko sant, te Yàlla lim lay defaral du ci sonn, bés bu nekk di la may jàmm te du ci sonn. Kon santee leen ko Yàlla bu baax a baax. Waa secret baa ngi nii ba tey moom, li ma si wax, li ma si njëkkoon wax si wax yu njëkk yi ba tey si laay nekkaat di wax quoi. Moo ngi nii parce que yaa jaay bu la, mais ñu bëri gars yi bëri wax nañ ci, mais il faut ñu waxaat ko mu gën a leeraat, parce que am na benn kii buñ ci defoon, benn message buñ ci defoon, mais message dafa gàttoon quoi. Léegi nag ñi defaat ko nii pour yaatal ko genre yooyu noonu, parce que koor gi dafa nekk jamono boo xamante ni da ngay am jot 100%. Moo tax ñu wëlbati ñun pour indi yi nga xamante ni day jëriñ doomu aadama yi, pour wax leen ko nit ñi mën see jëriñu genre yooyu noonu. Mais loolu noonu yëpp pour lan moo tax ñi koy def, moo tax quoi, il faut ñu koy def quoi, parce que am na ñu ko soxla déjà, loolu moo tax. Waa léegi may dellu ci li ma njëkkoon a wax ba tey, muy bu ngeen jullee fajar ba pare ngeen koy def 100 fois quoi. Yaa jaay bu ñi nga xamante ne dañuy wirdu dañ koy faral di def, nekk na loo xamante ni baax na trop quoi. Waaw, ci avancement de travail genre yooyu noonu. Bu fekkee place ngeen yor, ay place yu mag, ay magasin genre yooyu noonu, da see baax quoi. Mbooloo mi da koy xëcc genre yooyu noonu, day tax nit ñi di ñëw genre yooyu di jënd seeg ñooñu. Xam naa dina arranger jaaykat yi nag, borom magasin yi ñooñu moom. Mais am na ñoo xam bu ñu jullee fajar moom dañuy julli rek tëddaat genre yooyu, mais bu ngeen jullee fajar ba pare, képp ku ko mën a def 100 fois da nga koy def, mu nekk loo xamante ni kenn du ko werante, am solo torop.